Ginnaaw bu mbir mi desee 24 heures, président, maa ngi yoole ni préfet bu Ndakaaru day wax ak ministre de l'Intérieur muy Bamba Cissé. Président, maa ngi lay fàttali, boobu du yoole, fàttali la. Bamba Cissé moo nekkoon avocat wu Ousmane Sonko. Président, maa ngi lay fàttali ne Bamba Cissé booyu Ousmane Sonko la, mosoon naa porter plainte Madiambal Diagne ci wax ju mu waxoon jëmee ko ci Ousmane Sonko. Bamba moom moo wax ak préfet, préfet di wax ak Bamba, Bamba di wax ak Ousmane, Ousmane moo organisé meeting bi. Moom meeting bi mu organisé, ñu ëpp ci peuple bi na ñaan ñu ci Yàllaa dem, newuñu fës ñu ci yéenee dem de, dañ ñu ñaan ñu ci Yàllaa dem. Ñu ne leen fan ngeen di dem, bu ngeen di dem, ñu ne ñaxtu national. Dafa am nag ñaari mbir, dafa am ñaxtu, am ñuqtu. Ki ñëw ci ñaxtu national bi, ñaxtu mooy kiy wax ci kaw, mooy li ñu doon bëgg a def suba. Am na koo xam ne day dem ci meeting ba ba pare day ñuqutu, maanaam ba muy dem dañoo coupé courant ndax amul lu mu ko fayee. Ba muy dem ndoxam daa seer, amul lu mu ko fayee bañ coupé ndoxam. Ba muy dem fayagul location. Ba muy dem dépasse këram matul, waaye jox nañ ko 5000 ak tiset mu dugg ci kaar yi dem ndax amul pexe. Kooku dem na waaye day ñuqutu. Kii ñuqutu nag da doon dem ba yegg ca ñaxtu ba, bañ gis ni ñëw na ak tisetam, mu simmi tisetam xotti ko ñëw ci ñaxtu national. Ñaxtu national boobu la ñu wër ñoom, ñu xamal leen ni sénégalais yi ca ñaxtu ba lañ jëm parce que dañoo sonn. Ñu ne nañ ko annuler, nañu fexe ba dàq ñaxtu bi. Préfet jël engagement ne dañuy dàq ñaxtu bi. Xam nga bu demee ba naan changer leen lieu, mooy bëgg na ko dàq parce que waa Pastef gee fee ñuy mitiner, parce que ñaar la, dafa am ñaxtu am mitin. Waa Pastef fi ñuy mitiner dugaluñu autorisation, parce que li tax nga ne dugaluñ, lu tax ma gëm ni dugaluñu autorisation mooy lu mat une semaine a ngi nii ña nga fa di installé. Xanaa autorisation bi joxuñu leen ko une semaine avant programme bi di ñëw. Beneen bi ci des, préfet bi day neex a canaliser ci benn mbir. Muy préfet Géejawaay gi nga jógee, le 15 octobre 2025 njabootu Lat Diop déposé nañ ca préfet ba fa nekk ka la fa remplacé, ne ko dañoo bëgg a ñaxtu pour ñu libérer Lat Diop. Le 15 octobre 2025 njabootu Ousmane Sonko ñoom it déposé na, ñoom it ci même jour bi dañoo bëgg a ñaxtu, ñoom tim ci même jour bi, ci même commune bi, même département bi. Préfet interdire ñaari marche yépp na comme da ngeen a bokk benn jour, muy benn département bi, muy département bu Guédiawaye, ñaar yëpp tere naa ko. Wala moo tax préfet bu Dakar, waa ñaxtu national bind, waa Pastef mu leer ma ne binduñu, mu tere ki bind, ki bindul mu bàyyi ko mu doxal. Te amul raison. Lu tax amoo raison mooy Ousmane day jaar ci wetu fi ngeen koy defee. Après Ousmane dafay jaar, am ngeen police, am ngeen gendarmerie, na gunge leen ko.
Loolu mooy raison.
Gunge leen ko.
Non, il n'ose pas nous dire ça.
Daa mën a teg beneen raison.
Gunge leen Ousmane. Ousmane am na 9 milliards fonds politique, na wut ñu ko ci gunge. Mais ñii di ñaxtu national seen dépasse matul. Ñii ne dañuy ñaxtu national, ñoom ñooy jënd courant bu seer bi. Ñi ne dañuy ñaxtu national, ñoom ñooy jënd ndox mu seer mi. Ñi ne dañuy ñaxtu national, ñooy jënd dund bu seer bi. Ñi ne dañuy ñaxtu national, ñoom nañu dàq seen bërëbu liggéeyukaay. Ñi ne dañuy ñaxtu national, ñoom ngeen xoj ne leen da ngeen di fay 1% yi far force, far la force, duñ leen ci neexal, ñu di ko fay donte neexu leen. Waa ñooñu ñoo bëgg a ñëw ñaxtu national, ñenn ñi ñuqutu. Préfet ne du ci dal, maanaam xam nañ ni bu boobaa yéenay ëpp mbooloo. Cheikh Tidiane, communication bi ñaxtu national am nag, Pastef amu ko. Looloo war sax sànq gis nañ waa Pastef ñu génn, ki ne daa sonn bay noppalu, génn ni day fubal, te daa feebaroon fan yee passé, noppalu woon 4 jours, en même temps ndiggam day metti, mais mi ngi fubal. D'abord mbir mi lu simple la, lu neex a analyse la, mooy politique am na galgal, mais daaw ñu gis préfet yi di ci dugg, daaw ñu gis gouverneur yi di ci dugg, daaw ñu gis sous-préfet yi di ci dugg, parce que tout simplement ñooñu ku ñëw da nga leen fay fekk, ku dem bàyyi leen fa ak lu mën a xew. Léegi nag bu ñu demee ba préfet bu Dakar ne dañuy tere manifestation bi ni ñaxtu national, ñu ne fan la tegee? Ñu ne Ousmane Sonko mooy jaar ci côté fi terrain bi nekk. Loolu du raison, waroon na wut leneen lu ko gën a rafet. Beneen bi nga xamante ni si moom lay ñaawlu mooy tey bu fekkente ni da nga bind benn document wane ni demande bi nga xam ne moom la waa ñaxtu national demande na, dañoo bëgg a ñaxtu le 8 novembre 2025 ci Dakar, nga bind na tere nga ko, balaa ko kenn jot, ñoom ñi la joxoon seen demande ñoo ko war a jot ba pare. Ñoom ñoo ko war a wane.
Respect document confidentiel.
Confidence, ñoom ñoo ko war a wane.
Voilà.
Ñoo ko war a siiwal, ñoo ci war a wax.
Ñoo war a xool ban analyse lañ ci am. Mais ku yeewu tey yëg nga ni ñaxtu national bi tere nañ ko. Te ñi nga xam ne ñoo defoon demande bi,
Jotuñu ko.
pardon.
Ok.
Mais loolu, le fait que document bi fuité avant que ñuy woo ñi nga xam ne ñoo ko déposé woon, loolu pour man c'est une faute administrative.
13 heures lañ ñu woo, 13 heures.
Loolu
15 heures, 15 heures, 15 heures lañ ñu woo ne leen ñëw leen.
Tout le monde a vu le document ci réseaux sociaux yi.
15 heures, vous imaginez, 15
Mais tamit dëkk bi tamit il faut qu'on revienne à l'ordre.
Alors président, oui.
Kaay la de. Sonko la, Sonko la.
Oui.
Non.
Ah, Diomaye di fii Guy Marius Sagna fii la bigam wadde du téléphone wadde mu naan Macky Sall Sonko la.
Macky Sall la.
Non, man maa jot ci grippe bi rek di forcer rek. Xam nga damay forcer rek.
Oui, c'est vrai
Ne ko man maa jot ci grippe bi ba pare di forcer rek ndax mënu maa toog benn place. Man damaa sikk comme ci mbedd mi laa dëkk moom. D'abord li gën a ñaaw mooy ki la bindoon demande bi toog ba dernière minute, presque 13 heures, moom mu doo ko jot ci document bi wane ni jot na wan na ñu ngi koy wax ni dañuy tere ñaxtu bi suba mooy de 24 heures. Waa léegi Cheikh, li victoire la ci peuple bu Sénégal, parce que bi ñu nee tere nañ ñaxtu bi, waa Pastef seen groupe WhatsApp yi dañ doon zibilé. Kon ñi waroon ñaxtu ñoom Pastef tiitoon nañ ne buñ ñaxtoo mbooloo mi ñuy xaar du ñëw. Mbaa xam nga ne bu ñu annulé wut woon ñaxtu bi, mbooloo mi fa doon nekk semaine bii di baas baas yi di lekk ginaar yi, mbooloo mu xiif moo fa doon daje, ñoo fa doon dajewaat suba. Parce que la leen fa yóbbu mooy sambana yi Aïda Diallo war a togg, parce que ay nit yu xiif nañ bëgg a lekki. Ah kan ci
Député kii.
Ay.
Baara Ndiaye, sa copain Baara. Gis naa ko muy tibb ay bool.
Mais loolu démentir nañ ko de. Waa kër soxna yi dégg démentir nañ ko de.
Waaw, ba buñ ko démentir ñu jël ko ñu bañ cee sori, mais l'essentiel que mooy wax li waxtu woo amee mooy da nga fa gis ñeneen ñu rax ñu raaxaloo wut ay tiset ñëw lekk si, parce que réew mi ñëpp a xiif. Xam nga lu xew ci réew mi? Gobar jaas yi ti bu añ togg ci reer. Léegi nag réew mu yegg foofu, nit woote ñaxtu une semaine, set guddi, set guddi ay nit live. Non, ñaxtu bi laa wax de, set guddi ay nit yu bees live yoo xam ne xamoo leen ci politique, mosoo leen a gis ci activiste yi, bokkuñu ci benn kuréel. Set guddi ñu tas ci ay live na ñaxtu bi nañ ci dem, nañ ko téel suñu bopp. Ba ngay dégg ñoo xam ni seen yoon nekkul ci politique, ñoom ñuy wax ne dañ ci sax bëgg a dugal seen moyen, jël ay car pour ay nit ñëw ci ñaxtu bi. Waaye yaa xayti mu laana loolu bu tiitalul njiitu Pastef, keneen kan lay tiital? Ña fa doon dajee du miracle, ay autorité ñoo doon togg, nee nañ di leen indil reer, nee nañ moom na ndogu mais na koor. Mais ku xiif kay bu ko leeree ne bu demee ca bayal bee lekk ginaar, koo xam ne tabaski nga mujjee lekk yàpp, bu la leeree ne boo demee ca bayal bee lekk ginaar lekk xar, mais boo wàccee jubali ca bayal ba. Mais da ngeen a xiif, xiifa leen fa bàyyi, du da ngeen di dem pour béréb bi wala da ngeen a dem pour ngëm-ngëm, da ngeen a xiif mar. Ñu doon ñaxtu nag xiif nañ mar nañ, mais dañoo des ak seen ngor na dañuy bàyyi ba samedi le 8 novembre ñu dem wan Ousmane Sonko ni ko yaakaar bi ñu amoon ci yow tas na. Parce que da nga ni woon 2 mois réew mi naat, ñu def 2 mois nga dàq, ñu dàq ci liggéeykat yi 31 000 personnes yoo xamante ni si ñoo yoroon seen kër. Da nga ni woon 2 mois wala 3 mois xale dootul jël gaal gi, au contraire tubaab bi mooy bàyyi ko bitim réew ñëw fii di immigré. Xale yi na la jour passation de service bu président Diomaye ak Macky Sall am na gaal gu départ Mbuur, mooy ña ca njëkk a faatu ba Diomaye dem na yoole yoole. Da nga ni woon su ma ñëwee réew mi day naat, pétrole beeg gaz baa ngi fi, ki amul liggéey sax dañ koy fay. Bi nga ñëwee da ngaa dagg bourse sécurité familiale. Da nga ni woon su ma ñëwee lépp ay yomb. Bi nga ñëwee li ñu doon jënd ko su néew da nga cee yokk 1% boo xam ne bu ñu jëndee dañ koy fay forcément te neexuñu. Da nga ni woon man maa gën a jub, maa gën a gore, nga ñëw dagg ci sa wet caisse noire fonds politique bu toll ci 9 milliards francs CFA, amul benn premier ministre bu ko mës a am. Waa ñaxtu national loolu lañ la bëggoon wax suba. Waa ñuqutu bi mooy ñi ngay recevoir suba, nga xam ne dañuy ñëw pour lekk si, dañuy ñëw pour am si 5000, dañuy ñëw pour sotti set, dañuy ñëw pour sol ay val. Ñooñu ñooy ñuqutu. Ñuqutu ñaxtu ñaari mbir la. Ñaxtu mooy wax ca kaw li la naqari, yuuxu ba ñëpp dégg la.
Jërëjëf.
Ñuqutu mooy wax ci suuf li la neexu, li la naqari, di ko xum-xumoo. Ah, Cheikh Tidiane, dëkk bi daa naqari de, nga ne dëkk bi kay naqari na lool. Loolu mooy ñuqutu. Ñaxtu mooy li buggaan woote woon ak opposition bi ñu waroon ko def suba. Kon préfet dafa dugg ci langue politique bi nga xamante ni si waru ci woon dugg, dafa waroon atte, mais attewul, dafa làq doom Duma doom loolu nag, sénégalais yëpp ñu ngi koy ñaawlu te mbéjum kanam la borom a koy fajal boppam. Xam nga lu tax foofu lay daanelee? Mooy lim ne day bañ trouble à l'ordre public. Suba bu fekkontee ni ñuy opposé génn ne dañuy marche sans autorisation, préfet dana yebal ay policiers yu doy ak gendarmerie yu doy pour ñu aar tali bi ba marche boobu ñu mën koo tas. Kon li mu wax, bu ko bëggoon a séparer, fexe ba xàll yoon yoo xam ne fa la njabootu Ousmane Sonko di jaar, xàll yoon yoo xam ne fa la njabootu opposition bi di jaar, lu ko yomb la, parce que am na matuwaay bi, am na koom gu ko def. Parce que réew mi nag, bu ñu demee ba réew mi mën a am 9 milliards ci wetam, koom gu réglé nit ñi ba ñu def seen marche ci démocratiquement am na fi. Da nga lay, mais lay boobu du lay bu jub boo xamante ni si dañuy lëndëmal sénégalais yi. Fii nag lu fi ñëw day leer ci kanamu sénégalais yi, loolu mooy dëgg.
Jërëjëf, merci beaucoup. Jëm ci manifestation boobu, en attendant ñuy xam ñoom itam lan la ñuy décider, waaye ci seen conférence de presse bi dégg nañ ci ki nga xamante ne moom moo di Assane Diouf, daal dina ci yéey yàb bi. Moom li mu jàpp moom moo di par force ñoom dañuy manifester, def seen rassemblement suba ca terrain Sacré-Cœur. Loolu nag la ñu daal di wax, waaye ñu ngi xool fu mbir yi di mujjee jëm ci mbirum rassemblement boobu di wàllub ñaxtu national ak terra meeting. Bu dee par force mën na indi li nga xamante ne moom moo di ay pëccëxoo ak ay xeex, ndax bu boobaa itam dina am ay jeux de lacrymogène yoo xamante ne peut-être dinañ ko lancer pour ñenn ñi nga xamante ne dafay dem. Te loolu li gënoon moom mooy le préfet mu permettre leen ñu defee seen rassemblement ci terrain.